Nee na li gën a neex ci àdduna mooy bëgg Seydina Muhammad, mooy bànneex dëgg-dëgg boo xam ne bii bu dee lu nit di def ci gémmiñam la du sàppi, saa bu taxamte ko mu gën a saf lam doon saf. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Waaye am na fu muy waxee ne samam koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi.
Amul kenn koo xam ne war ngaa taxaw ci doomu aadama ne ko sama àdduna yaa ko yor. Képp ku la bàyyi ngir àdduna, bàyyi ko te dese ak Yàlla. Yàlla yor mbiram, yor sa mbir. Bari na looy nawee nit, wallaahi boo xamoon la mu ñàkk door ko am, di nga xam ne amul waaye dafa gën a ñàkk. Am na ñoo xam ne li ñàkk door a am, buñ la ko waxoon nga xam ne kii amul waaye daa ñàkk. Ndax alal ci àdduna la yam, waaye da ngay xalaat ëllëg nan la war a def.
Jébbal naa la sama bopp aduna ak alaaxira. Sëñ bi ne la nangul naa la ko, nga jug dépense ba sa kër, yaay xëy dem liggéeyi ko, ñëw dund si ak sa njaboot. Sa kër gi yaa góorgóorlu ba tabax ko, sa oto bi yaa góorgóorlu ba jënd ko, yaay fay say facture ndox, yaay fay say facture courant, yaay jënd sa portable crédit. Te yow sëñ bi aduna ak alaaxira nga ko jébbalul. Léegi bi nga ko jébbalee aduna ak alaaxira bi, gannaaw aduna moom lu teew la, xam nga ni boo ko bàyyee sa aduna perte, nga am fula gu toll ni jug.
Adduna moom bis bu ñëw day gën a jege àllaaxira. Horaire bi mën naa dem nga gis ko yóbbante, waaye àllaaxira mu amul kenn ko yóbbante, yaa demal sa bopp. Moo tax way su naa xool aaya bi nga xam ne moom la suñu borom di wax ak ñun ne yéen ñi gëm Yàlla ci anam yi ñu koy gëmee yépp, kenn ku nekk nay xool di settantal boppam, ana lum dawal mu jëm ëllëg. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad. Aaya boobu nag jar naa settantal settantal gu gudd,